Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk yi seetaan seen site bi di Darou Rahman TV. Tey nag dañoo ñëw fii si kër Sëñ Fallou Mbacke Abi ngir am ak moom waxtaan si situation jamono jii nii. Sëñ Fallou Mbacke, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi di seetaan site bi di Darou Rahman TV.
Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Fallou Mbacke moo leen di wax asalaamaaleykum.
Mbacke, ñu ngi lay delloo nuyoo. Sëñ Fallou Mbacke Abi, maanaam jamono ji fi mu toll nii, gis nañ ne école yi jàngatul, daara yi tëj nañ, jàkke yi tëj nañ, marché yi kenn liggéeyatul, dem beeg dikk bi dafa arrêté. Ban solution nga si am boo xam ne si nii war nañu see mën a génne?
Waaw, situation yi moom àdduna bépp la. Ñun sax liñ amakos néew di man di circuler tuuti sax, am na ci réew yoo xam ne nii amuñu ko, parce que dañoo tëju depuis bu yàgg. Àdduna bépp la laal, économique laal lépp. Waaye nag tane nañ ci, ndax ñun danañ xëy di liggéey ba 20 heures ñu door a dugg. Amul benn société bu ñu wax ne nga tëj wala bul liggéey wala bul def li, xanaa école yi rek. Te école yi sax lañ fay daw boo ko xoolee, parce que am na ci marché yi, am na ci société yi, am na ci lépp. Waaye xëy na la tax ñoom ñu jël seen côté boobu ñu jël pour tëj ko, xëy na ñoom ñoo ko xam. Waaw, ndax côté santé il faut ñu respecter leen tuuti ci seeni décision ya nga xam ne joxe nañ ko comme en tant que citoyen, waaw.
Bi li nga xam si ne maam mu ngi ne mu ngi dimbale nit ñi, est-ce que dimbale boobu noonu bàyyi woon nit ñi ñu liggéey, ñu organiser leen ak li muy dimbale nit ñi mu dugal ko si maam li muy dimbale pour prix bi gën a wàññeeku ngir ñëpp mën see jot, est-ce que nekkul ne loolu moo doon gën?
Waaw, xam nga man pour man lu fi jar dimbale amu fi. Ndimbal moom waxtu ne dafay am. Amérique sax am na ay pauvre, France biir Paris am na ci ñoo xam ci mbedd yi la ñu dëkk. Foo dem am na ñu soxla woon ndimbal, àdduna tëdde noonu. Mais ndimbal buñ ko dee def du pour corona kese. Ci sa réew doo leen tàmmal tàllal loxo, da nga leen di tàmmal liggéey. Ñoom ñoo fi diggee woon liggéey ñi ñàkk liggéey. Côté boobu luñ ci gën a mën a def rek doyut. Kenn nag réussir ko 100%, mais luñ def dimbal kenn du xañ kenn ndimbal. Mais pour man yëf yi ni ñuy séddaleeg ni ñuy dimbalee, man am naa ci xalaat bu bokkul ak seen xalaat. Pour man waroon nañoo xalaat ne yëf yi soreegut sore gu jar ñuy jël di dimbale nit ñi, te nit ñi xëy di liggéey ba ngoon jot. 20 heures bi li tax nit ñi gaaw di wàcc 16 heures, ku ne di daw di wuti oto bañ a yàgg, mënoon nañ ko yokk ba 22 heures. 2 heures de temps amul lu muy yokk ci feebar bi, parce que nit ñi buñ dee jaxasoo di jaxasoo ba 20 heures, 21 heures, 22 heures, diggante boobu noonu 2 heures de temps yooyu kese boo ko joxee rek, nit ku ne di nga mën a liggéey tranquille, wàcc tranquille. Lu weesu de 22 heures sax kilifa du ko dox bu amul farata dëgg. Lu dul ñoo xamante ni bu dul seen liggéey moo laajoon liggéey guddi, daanaka defuñ ci àll bi. Ku bëgg a reeri reeri, ku bëgg a defi leneen def leneen. Pour man 2 heures de temps rek mooy suñu problème. Manqué 2 heures de temps googu nag bu taxee ñuy jël centaine de milliards di ko joxe ceeb, di ko joxe diw, ban sens la am? Nit ñaa ngi liggéey, nit ñaa ngi xëy. 16 millions habitants, boo jëloon 3 millions jox leen ba 4 millions jox leen, ana yeneen centaine de millions yi nga joxul? Ndax da ngay jël seen ravitaillement dëkk di leen ko jox par weer, mais loolu amul njëriñ. Nit ñaa ngi xëy di liggéey. Lan mooy problème mu nit ñi lu jar ñu leen di dimbale? Man loolu laa gisul. Am na ñoo xam même buñ ko aajowoo kersa woon nañ dem di rang di jëli ndimbal. Am ñoo xam aajowoo wuñ ko, mën nañoo dem sax di jëli ji. Lépp mi ngi aju ci comportement nit ki. Pour man lu jar nit ñi dem di dimbali ji nit ñi, pour man situation boobu amagut. Bu doon dañoo tëj nit ñi carrément, génn ñu sax, nga bu boobaa nga mën a am raison ne kat lii moo tax may jox nit ñi. Bu dee fay bori société yi, loolu jaadu na. Loolu même buñ ko naa sax dañ ko war di def, parce que maanaam dafa toll foo xamante ni société privée yooyu ñu buñ dee doolewu rek day noppal sax état. Ku ne di fay say employé, loolu lépp day wàññi taux de chômage bi nga xam ne ñi ngi fi liggéeyuñu. Mais jël di dimbalee di yóbbu pari raison di xëccoo ñu naan oto ya feew ak lee feew ak ma pelante keew ak duma loolu pour man ay détail la. Te dafa am ñoo xam ne bu ñu leen jiitalee, même bu la ko sa décision mayee nga xam ne am nga pouvoir loo bëgg a def def, wàllu moralité ki sentiment, sa ngor ak sa xel moo la wërta may lenn loo xam ne nii ay coow dina la ci fekk ba bu ëllëgee ay risque mën cee fekk sa njaboot. Du droit rek la nit di xool. Des fois dafa am loo xam ne nii di nga ko mën a def, mais yow sa xel moo la wërta may sax lenn li nga di ko def, ndax dafay ñaaw daal ci giseen. Mais fal sa doom, ñëpp xam nañ ni dara nekku ci, am nga droit fal ministre ku la neex, mais dañ daan jàmbat ci ñi daan fal seeni doom.
Di ko kaas. Kon nit am na num lay jegee it, yow sa ngor sax moo la war ta may lenn li. Ñaata ñu jàng, ñaata ñu am yenn compétence yi ñoo fi nekk, nga ba leen fi. Loolu am na loo xam lu leen ci dégg ci coow ñoo ko teg seen bopp. Il faut ñu éviter loolu. Bi ci des mooy ndimbali pour lan laa xamul. Nit ki day xëy liggéeyi ba ngoon, diggante 20 heures dong ak 22 heures wala 23 heures, 3 waxtu yooyu dong nga ko xañ heure tëdd. Ku bëgg yeewu fajar wala teel a tëdd, ban problème la fi nit ñi am lu jar dimbale? Raison yi ñu tëj, foo tourné yaa ngi dajeek ay nit ñi nga ku am farata. Boo demee médical wala farata, ñu jox la autorisation nga dem, parce que farata kenn ñemewu ko téye nit. Pour man circuler mënta ñàkk. Tëj bi amul sens. Mën nañu wàññi oto yi rek, organiser ko. Li ñu waroon a dimbalee lépp ñu yokk ko ci côté santé bi. Dëkk bu ñu dégg ñu ne dal na leen fa, ñu xool carte ba yépp gaaw, xool nan lañ leen di tëjee, nan lañ leen di organiser ba ñam fa dal ñu jël leen faj leen. Méthode boobu rek lañ mën a def. Mais fi mu ne ñun Yàlla moo ñu suturaal, mais ñun ni ñu jaxasoo nii, ku ne jaxasoo ba guddi nga dem tëddi. Lan mooy différence guddi gi bëccëg bi? Jaxasoo ba sa xol sedd nga dem sa njaboot tëdd. Man loolu amul njëriñ daal. Nekkuñ ci réewu guerre mu jar militaire yi ne ci mbedd mi, état d'urgence de côté santé moo tax ñu def ko. Côté santé boobu noonu, luñ ci doon bañ rek far na ci am, ci dajaloo ci oto bi, dajaloo ci bëgg a teel a wàcc gi, économique bi yàqu. Te ñun du tere moytuwuñ, ñun moytuwuñ ba noppi suñu économique di ci yàqu. Loolu ban njëriñ la am? 7 heures ba 22 heures wala 23 heures kese nen ñi liggéey tranquille, bu leen jox dara. Koo bëgg a dimbale ngir Yàlla nag, ajewul feebar bi. Foo leen bëgg a dimbale, ndimbal moom àdduna bépp ko soxla. Réew yëpp am ñu am ñu war a dimbale ci seen askan. Mais jox bi ñuy xëccoo laa xamut lu ko fi jar. Man laa xamut, gisuma ko fi. Santé kay lañ waroon a dooleel rek, gën a organiser, gën a moytu, jël ay masque, jël alcool yi, jël lu ñu war a jël rek, matuwaay rek. Wala boo ko mënee dëgg kay nga tëj nit ñi carrément tant de jours mu jeex. Mais tëjoo nit ñi, nit ñi foo tourné marché yeeg mbedd yaa ngi fees dell ba guddi jot, nga ne da nga leen di tëdd, da nga leen dimbale. Man kat loolu man vraiment man gisuma man sens bi man. Waaw, il faut que it état bi xam ne lu mel ni dañ cee war a jëlee nit ñi di leen ci naw, nit ñi di leen ci respecté. Waruñu def toujours lu yàq seen politique. Politicien dëgg du def loolu. Loo xam askan wi dañ lay gën a mere, day gën a indi ay jaxasoo, gën a indi ay risque, nañ koy moytu. Lii feebar la boo xam ne àdduna bépp la dal, waaye réalité réew yu bokkut, doxaliinu réew yu bokkut. Il faut que réew mu ci ne yaay xam na ngay seeree. Waaye tëjandoo rek, ñëpp tëjandoo rek def, te la ëpp ci la ñuy seddale ci àdduna bi, ñu yenn yi sax booleeguñ la ci, ña ngi koy jox ñeneen. Yow nga gën a dugal sa bopp ci risque économique, dugal sa risque politique, dugal yeneen risque religion, jëru ko fi. Il faut ñuy bàyyi xel loolu, parce que Yàlla suturaal nañu. Lu fi kaa yi bëri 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 it, yenn faatu yi gisaguñ ko, yenn kaa yu garaaw yi amagu fi, yu bëri amagu fi. Dëgg la ñi ngi moytu, mais moytu bi may gis nii man sutura si Yàlla. Ñi ngi naan xëy na naaj beeg yeneen ak yeneen, mais nit ñi ni ngi jaxasoo, ñi ngi jaxasoo. Demal ci marché yi, mi ngi fees del. Li ñu daw ci marché yi amut sax ci jumaa yi. Kon jullit yi ñi ngi mel. Ñenn kilifa diine yi nag ñoo war a ragal Yàlla ci seen jëmmi bopp, xam ne ku faatu, ku war a faatu da ngay faatu. Moo xam 12 personnes, moo xam 13 personnes, moo xam mbooloo mu bëri, man ñoo xam nan lañ koy organiser. Waaye ñu soññewaat ci jaamu Yàlla, ñu soññewaat ci jaamu Yàlla, jëlaat seeni responsabilité, ragal Yàlla seen jëmmi bopp. Man lii rek laa leen di dénk. Waaw, li ci des nag muy état de droit lañ nekk, respecté nañ ko lool. Réewum laïcité lañ ne, mais réewum la ñoom diine concerné wu leen. Ñun ay nit diine lañ, il faut ñuy wax ci diine. Du caagi ne dañuy wax ci diine rek dañoo bëgg a wéele roi wala déedéet, déedéet. Il faut que nag ñun li ñu bu doon ñu koy respecté, di ñu ko nangul. Te bu lii jàllee war nañoo waxtaanaat, xam suñ cër ci réew mi. Kilifa diine yi, ku bëgg a génn war nañoo xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Ku bëgg a génn da ngay wutiw kayit woo génne. Représenté wuñ dara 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 dara. Bu bëgg arrêté suñu jumaa sax da koy def. Dëgg la, situation bi tax na kenn mënta wax, waaye war nañoo xoolaat nag suñ taxawaay ci réew mi. Bi ñuy woote sax ay politiciens lañ woo, woowuñu kilifa diine yi. Xam leen seen bopp, dañ leen di utiliser bu campagne jotee dong, bu jàllee ñu wàcc leen fee. Kilifa diine yeeg xalifa yeeg kenn xàmmeetut kenn ak kenn, kenn amut baat. Il faut que nag réew yu mel nii ngeen nekk ci 90 % ba noppi am ci yenn doole yi, représenté wu leen fa dara. Seetaat leen seen bopp de, ngeen wutaat seen taxawaay nag ci réew mii nag, ñu bind ko, tënk ko mu leer nañ, ku ci ne xam yaay kan ci réew mi. Loolu laa gis, ndax réew mu ne am na ay réalité. Waaw, am na réew yoo xam ñoo gën a développé ci wàllu démocratie, royaume am na fa. Am na ñoo xam ne nii ay buur, Angleterre, Espagne, Ak dëkki arab yi ak yeneen dëkk yoo xamante ni ñooñu ëpp civilisation, culture yu yàgg foofu, te loolu am na fa ba léegi. Kon fii suñu religion bii bu fi amee, population bi, population mooy réew daanaka nangu ko, adapté ko, boole ko. Il faut que ñu sóor ñu ci constitution yi, sóor ñu ci lépp. Man loolu laa leen di dénk. Li ci des nag muy ñi nga xam ne ñoo jiite, ñuy bañ di def lu leen di échec loo ci politique, ñu koy bàyyi xel, ñu koy bàyyi xel ci wet gépp, ci askan wi, di bàyyi xel ci lu bëree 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 bëri. Homme de loi yi, lu leen waaye wax tooñ leen, ñoom dañuy exécuter rek loi, def leen, def leen. Bu ëllëgee ku fi ñëwit faruñoo kenn, ñoom république lañ faral. Moo tax yow mi nga xam ne nag da ngay politique di soxla askan wi, del bàyyi xel de, del bàyyi xel lu bëri ci li ngay def bala ngaa daanu ci kàmb goo xam doo fa mën a jële sa bopp. Waaw, li ci des nag ci wàllu ndimbal yi, pour man amul benn sens. Buñ dee dimbale moom jërul ñu koy aj ci lii kase. Nañ yokk heure bi rek, wàññi tëj yu metti yi rek, organiser transport bi, nit ñi dem, jeex na. Ndimbal yi amut sens. Un mois mu mel ni mosoo leen a dimbale, te yow dimbale woo 5% sax ci Sénégal. Kon ban sens la am? Amut sens. Tant de milliards mu mel ne feeñut, ma fayal ñee ndox ak fayal ñee courant, ñi am carte nag, ñe xaaju nit ñi fayaloo leen. Pour man lii, man daal ab sarax laa ko jàppe sax, amut sens daal, amut sens. Xam nga loo gis lu ne Yàllaa ko wàcc. Seeni gële ay bomb di tiire, bomb yi tiire leen bañ jeex, ay bomb laay avion yu defar bomb tiire leen, mais Yàllaa ko def. Guerre mondiale yi jàll, dogalu Yàlla la. Xare yi daan am, dogalu Yàlla la. Yàlla bu nit faatoo dañ naan Yàllaa ko rey, taf nit moroomam mën na koo dóor bal, mën naa dem oto mbëkk ko mu daanu, dogalu Yàlla kenn du ko génne ci dara. Mais dogalu Yàlla dafa bëri façon. Nit bu amee dara dem liggéey ba sonn, danaan Yàllaa ma ko may. Bu ñàkkee ne xaj naa bu doomu aadama, lépp Yàllaa ko def. Nit mën na def bio sax, fekk ba mu koy def sax virus boobu tey ko, mu rëcc ko wala mu jublu ko ci ba mu lor ay nit, fekk lépp ci dogalu Yàlla la. Alxuraan bàyyiwul dara. Nit dina dem lor moroomam, fekk dogalu Yàlla la. Xayyun xayyum, Yàlla mooy rey di dekkal. Dafa am loo xamante ni du caagi ne dañuy génn naan lii Yàllaa ko def ak lii Yàlla, lépp ci àdduna Yàllaa ko def. Waaw, waaye nag dafa am yoo xam ne nii bu amee te am ñuy garder ay virus di ko contrôler, di ko doxal, am xeex yoo xamante ni diggante ay réew yu mag yi ñu ngi koy jiiñante, te ñoom duñu waxantu, amuñu diine. Waaw, di jëf ay guerre économique, il faut que ñu ñaaw njortu, ay doomu aadama lañ ñuy gëstu nag xam ni àddunay doxee. Waaw, waaye lépp génn dogalu Yàlla. Guerre mondiale yi amoon ba nangami million ngi nit faatu ci, mais loolu lépp génn dogalu Yàlla. Mi ngi noonu foofu. Il faut que ñu xam ne saahir ak baatin mënuñoo tàqale ko, guddeeg bëccëg lenn la rek, lu ñu xar ñaar mënta tàqale ko. Na nit dem taxaw ci tali bi ba xam oto du ko fa fekk rey ko, dogalu Yàlla ngoog. Dogalu Yàlla mooy li am rek, mooy lu dog ba noppi, dogalu Yàlla la. Boo demee deewoo it, dogalu Yàlla la. Boo toogee nag di xaar dogal sax, yaa ngi ca dogal ba. Waaw, diine compréhension la. Suñ borom bi mu jëlee ruu dugal ko ci jëmm rek, ruu ak jëmm ku ko mën a tàqale ko. Waaw, mi ngi noonu. Loolu mooy benn. Ruu mooy baatin, jëmm di saay. Noonu la mel nag, noonu la lépp mel. Il faut que ñuy amuk dégg. Boo déggee xaarif billah, dégg suñ borom sequt ak nit mbokk, sequt ak nit lenn, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, jurut kenn. Benn bunt la ubbi, muy buntub jaam, tëjalu ko kenn, ñëpp ay jaamam lañ. Beneen bunt bi mu ubbi dafa am ñoom ko beral, muy buntub xarit. Buntub xarit boobu noonu tëju ko, du ko tëj mukk. Képp ku aw yoon wa nekk xaritam, kum tànnal boppam, comme Ibrahim, comme yonente bi, comme gaa yu baax. Du séeréer ba, du joolaa ba, du mandinke ba, du tubaab ba, du kaneen. Ayoba mi ngeen di dégg ci Alxuraan ab romee la. Ñi ëpp ci yonente yi ay siif lañ, ñii arab yi, ñii nit ñu ñuul. Luqmaanul xikma nit ku ñuul la woon, ak ñeneen ñu baax ak ñu baax. Àdduna buntu Yàlla yi tëju ko. Asamaan si daan tiim Ibrahima ñuy tiim, la fi newoon moo fi nekk ba léegi, dara sensé wut. Jamono sax boo ko sikkee naan àdduna bi sax, yaa ngi def cirque, parce que àdduna moom sensé wut, fa mu nekkoon la nekk, nit ñey sensé di deewa ko judd. Suñu boroom bu leen sikk jamono, ndax Yàllaa ko defar. Bu sa bopp sax bu ko sikk, éduquer sa bopp rek, def la nga war a def, ragal Yàlla ci sa jëmmi bopp, ragal Yàlla ci sa digg ak nit ñi. Waaye Yàlla moom dafa xamal nit ñi, Yàlla waxut kenn dara, xëy na la mu wax la arrangé wut, waaye wax naa ki yonente yu bari muy téere ahlul kitab. Suñu boroom dañ koy dégg rek, xaarif billah, loolu mooy dégg Yàlla. Suñ boroom amut ak kenn mbokk, sequt ak kenn lenn. Rabbu gi moo ko moom, ñi ci des ñëpp génnuñ xaale mii na googu. Yonente yim doon yónni message yëpp weesu wut wéetal ko, jaamu ko. Waaw, diine ju ci ne boo nekkee ca la sa yonente nekkoon rek, yaa ngi caw yoon. Ahlul kitaab la, lakum diinukum waliya diin. Waaw, li ci am solo nag muy tarixaak muy yeneen ak yëpp rek, ñi ko doon def yaatal lañ ci jublu, ndax buntu Yàlla yi dafa yaatu.
Ku ne rek defar rek la ci jublu. Kon ñun duñ ay noon, il faut que ñu gën a bennoo, gën a xool lan mooy defar diine, lan mooy defar àdduna. Ndax yàqkatu suuf, suñ borom loolu la àttee Firawna, yàqkatu suuf dafa am peine bu ci am. Am na ko mos a laaj sëñ bu mag bi nga xam ne moom dafa dégg Yàlla, fa himtu xanil xaxaari jalla jalaalu fa xawman taxu xal-xal bi an baabi sultaani. Nee na dafa dégg Yàlla, loolu lay wax ci xaaloo irkan biñ naan ko demal ci Lat Joor ak sa baay fa la nekkoon, mu ne moom dégg na Yàlla ba soxla woowut buntu buur yi. Léegi nag dégg Yàlla googu dafa waa ji dafa dikk ne ko Firxaw na de suñ boroom li mu koy tudd tudd ci alxuraan amul fu mu ko tëkku ne dina dem sawara comme ni mu def Abu Lahab ak yooyu. Mu ne ko wax na ko, yaa ko yëgut, jërul muy wax di baamu. Am na fu mu waxee ne Firxaw na yàqkatu suuf la, am na faneen fu mu wax ne yàqkatu suuf yi sawara lañ jëm. Buñ ñeelaay bu yàmbaa ku ko def dinañ la tëj 10 ans wala dorog 10 ans wala 5 ans, ba noppi atte la ne la jàpp nañ la ci rek ci yàmbaa bi wala dorog bi. Mais bu boobaa yow xoolal la article ba wax ca peine ba, jërut baamuwaat. Waaw, képp kuy def jëf yàq suuf di yàq àdduna bi, yàq Firxawna moo maa yem. Loolu nag la il faut ñuy bàyyi xel ci yooyu, ci yu bëree bëri, di defar àdduna bañ di ko yàq, bañ a def dara loo xam day yàq diine. Loolu moo am solo. Sëñ Saaliw mag mu dem ba am 90 ans nangam di magum diine, àdduna ñuru ko, boo xoolee solam sax xam ne nitu Yàlla la. Jëlale naa nag fi mu bokk, mu bàyyi ay milliards naan nañ ci defari tëlee ki nangam, ngay xam ne defar àdduna jaamu Yàlla la. Bu doon toon looloo naan defar leen koy jumaa rek, mais defar dëkk bi mi ngi doon sóor lu defar am réew, te loolu sax rôlu état la woon. Waaw, kon àdduna il faut ñu koy bàyyi xel, di defar àdduna bañ koo yàq. Defar àdduna nag développement yeeg lekk yeeg naan yeeg lépp ci la bokk. Waaw, loolu il faut que ñu koy sóor di defarit diine, lii la.
Sëriñ Fallou Mbacke, waa Darou Rahman TV ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo ak askan wi ba benn yoon incha Allah.
Waaw, di tàggu ñëpp rek, di wax ne ñun moom suñu xalaat ci réew mi ak suñuy conseil ci suñu mbokki jullit dañ koy def faral di def. Suñu kuréeru bopp la ñu yor ci politique, suñu gisiinu bopp la ñu yor ci politique. Ku ñu mën di xaritool, lu ñu mën di ànd it, dañoo am suñu philosophie bopp, suñu gisiinu bopp ci suñu politique bopp ak suñu diine. Waaw, am nañu suñu droit bi ñu loi bi may bépp citoyen nga mën a def sa participation ci sa développement réew, mën koo doxal ci politique. Loolu am nañ ci suñu giseenu bopp, di ay chef religieux dëkk ci réew mi, xam nag ni àddunay doxee bu baax, kenn mënuñoo nax ci dara. Buñ mënee partagé wu nag ak suñu mbokki jullit ak suñu mbokki taalibe suñuy xalaat, dañu koy def ci nim gën a nekk anam bu rafet, anam bu tegginu. Képp koo xam ne nii bokkuñoo ñun gis-gisit, àdduna noonu la Yàlla tëddi àdduna, ñëpp bokkuñu ay gisiin, ñëpp bokkuñu ay xalaatiin. Waaye képp ku sama mbir déranger it, maa ngi lay jégglu te xam ne rek xëy na bëggewuma ko woon noonu, lu baax rek laa bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa.